Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Noonu la Faamara waxee woon ak maamam Saajo, tàggatoo ak moom. Maam Saajo tere na ko ba tàyyi, ne ko bul dem songi Meer Sawta. Waaye Faamara ne ko faw ma dem songi ko maam booy, jàmbaarloo ak moom, fexe ba rey ko, ndax lii yay tax Meer Sawta du dal ci sama kaw waa tundu te du yàq li ma liggéeyoon. Te gëm naa ne bu ma jàkkaarloo ak moom dinaa ko rey. Maam Sadio wax na ko ba tàyyi, Meer Sawta dafa am kàttan gu bari, am xam-xam bu bari, waxtu bii nekk baneen Meer Sawta. Te xam-xam bi nga am ak bi ma am, buñ ko boole woon, tollul Meer Sawta ci catuwe, ndax xam-xam bu bari bi mu am. Kon toogal ta nga bañ koo songi. Waaye Faamara ne ko ak dee maam, Meer Sawta yabu ma démb, duma yab tey, fu mu jaar ak fu mu manti nekk dinaa ko songu te dinaa ko rey. Maam Sadio ba mu waxee ak sëtam boobu ba tàyyi, Faamara dëgër bopp. Maam Sadio ci la ko bàyyi ak sagoom, ne ko waaye boo demee, demee woo sama ndigal. Faamara nag ci la jël ay ndogalam ngir waxtu fajar tell mu waajal boppam dem ci yeneen tund yi wër Meer Sawta, jàmbaarloo ak moom. Noonu la jógee ca dexu Saajo ànd ak Bukki Njuur delluwaat Kàmbaar ci ab paleem. Noonu la Faamara àggee ca paleem ba, dugg ca pale ba moom ak Bukki Njuur, toog ca gàngunaayam, Bukki toog ca wetam. Ba ñu toogee ab diir, Faamara daldi geesu Bukki ne ko: "Ah Bukki Njuur, waxtu bii sama bopp tëju na, tëjaale sama yoon bi." Bukki Njuur ne cell ba yàgg, ne ko: "Ci naka?" Faamara ne ko: "Dama xam ne li gën a dal samam xel mooy ma dem kari Meer Sawta, gatandu ko, jaxasoo ak moom, jàmbaarloo ak moom ba rey ko, ngir mu bañ a agsi ci sama tund bi. Ndax damay ragal bu ma toogee di ko xaar ba mu agsi ci tund bi, bala ma dal ci kawam di ko rey, mën naa yàq lu bare bari ci li ma liggéeyoon, mën naa rey ñu bare bari ci waa tund bi. Li ya tax ma bëgg koo kar, bëgg koo gatandu, jaxasoo ak moom, rey ko. Waaye nag li jaxase sama bopp waxtu bii mooy sama waxi maam ji. Te sama maam ay waxam waxi mag la, te waxam waxi jinne la. Mësuma wax lu ma tegul sama bët bii. Te it tere na ma, tere na ma ci yoon bii ma jël. Te ay ndigalam ni mu nekkee gàllaaj ci man, nekkee kaaraange ci man, ay tereem noonu la nekkee ñàkk gàllaaj ci man, nekkee ñàkk kaaraange ci man. Ba tax na daal sama bopp jaxasoo na, xawma ban ndogal laa war a jël. Ndax bu ma toogee seetaan Meer Sawta moom bu agsee bala ma ko rey, dina rey lenn ci waa tund bi. Waaye nag bu ma ko karee jàmbaarloo ak moom, dinaa ko rey te du agsi ci tund bi ba fiy rey kenn. Te man gëm naa ne bu ma jàkkaarloo ak moom dinaa ko rey." Bukki Njuur dal ne cell ba yàgg, ne ko: "Faamara, sunu waxtaan bi faaw mu ñette, faaw mu ñette, ndax xalaat bi gën génn. Ndax man Bukki, bu dee dama lay xelal, lenn laa lay xelal, mooy nañu dem. Nañu dem gatandu Meer Sawta rey ko. Ndax nag li ñu daj ci tund bi ngir tund bi mën a jag, dox ab mission lu toll ci 15 at ngir rekk benn tund nekk ci jàmm. Ñu yor tund bi lu mat 15 at, am lu jóge ca àll ba lu ñu dàqoon ba mu dem wuti doole ngir ñëwaat yàq li ñu defaroon. Te ñun ñu xam yoon bi mu jóge di ñëw. Bu ñu nekkee ay bañkat, dinañ ko gàttandu, reyante ak moom ba du agsi ba yàq li ñu defaroon. Waaye nag wol yaa dikkoon mu bokk sunu waxtaan bi. Moom boroom xel la te ay boroom xalaat la. Bu ko defee ñun ñett ñu boole sunuy xalaat, ndogal bu nu jël ñu ànd ci. Bu dee ñu toog waajal ay pexe ngir bu ñëwee dal ci, ñu am ndam ci kawam te du lor kenn ci tund bi, ñu def ko. Bu dee nag ñu dem kari ko, jàmbaarloo ak moom bala muy agsi ci tund bi mooy li gën, ñu def ko. Noonu Faamara ne cell ba yàgg, daldi joor baatam ca kaw, Ndax waxtu biy waxtaan ak Bukki wala muy waxtaan ak Yaadikoon, dag yépp dañuy génn pale ba taxaw ca buntu ba, bàyyi ko mu waxtaan ak ñi mu bëgg a wéetal. Ba mu jooree baatam woo benn dag, dag ba jóge ca buntu ba daldi dugg ca pale ba. Faamara daldi koy yabal ngir mu wool ko soxnaam boobu di Yaadikoon ca paleem ba. Dag ba daldi jóge ca pale Faamara dem ca pale Yaadikoon daldi koy woo. Yaadikoon daldi ñëw fekk ci Faamara ci paleem. Ba mu ñëwee, Faamara waxtaan ak moom, wax ko li mu waxtaan ak maam Saajo, wax ko li mu waxtaan ak Bukki, wax ko ndogal yi mu jël ngir gàttandu Meer Sawta. Yaadikoon ba mu digloo Faamara ba noppi, moom it li dal Faamara ak Bukki Njuur dal ko. Mu xalaat fi ñu jaar ba am tund bi. Xëy xëy Meer Sawta mi ñu dàqoon waajal boppam ngemb ñëw ngir yàq li ñu defaroon. Te xam nañ ne Meer Sawta bu ñu toogee xaar ko ngir bu ñëwee ñu rey ko. Bala ñu ko rey dina yàq lu bari ca tund ba, dina rey ay nit yu bari ca tund ba. Tax na nag Yaadikoon daldi wax Faamara ne ko man maa ngi ci sa ginnaaw te lii nga wax ci laa ànd, ndax waruñu seetaan benn yoon Meer Sawta moomu di tàbbu si waat ci tund bi, ndax ñëw na fi, donte dinañu dal ci kawam am ndam ci kawam, waaye bala ñu koy def dina rey lenn ci sa waa tund, dina yàq lenn ci dëkk yi nga am. Kon li gën mooy gàttandu bii nga wax nga def ko te doo ci wéet benn yoon. Dinaa ci ànd ak yow, ànd ci ak Bukki Njuur, ñu dem gàttandu Meer Sawta, lu ñu am ci kawam ñu jël, ak xam-xamam nu mu mënti toll. Ca noonu Faamara dal ne ko déet Yaadikoon, man ak yow duñu mën a ànd, ndax bu ñu àndee dem ana kan mooy yore tund bi? Te bu boobaa tund bi dootul nekk ci kaaraange, ndax ñaari boroom xam-xam yu mag yi ñu am yépp génn nañu dem, te dina yomb loolu Meer Sawta aw beneen yoon ñëw def li mu bëgg a def. Li gën daal mooy nga toog yoreel ma tund bi, ndax samam xel dal na ci yow, ndax boo fi nekkee day mel ne maa ngi fi. Man ma ànd ak Bukki dem gàttanu Meer Sawta, xare ak moom, reyante ak moom. Yaadikoon ne cell ba yàgg ne ko ànd naa ci ak yow, te lii nga wax sax mooy dëgg, ndax ñun ñaar ñépp suñu demee tund bi dootul am kaaraange, te bu boobaa li ñuy bañ ba tax ñu ànd dem mën na xew ci sunu ginnaaw. Ca noonu Faamara dal ne ko segam xamee nga ko noonu rekk kon baax na, tàggu naa la nag, ndax tey jii ci waxtu fajar tell laay jël sama yoon ànd ak Bukki Njuur doxi yoon bii ma bëgg a dox. Yaadikoon dal ne ko waaye nag xanaa bala ngay dem ñeenti bant yii la Yàlla dénk nga nar leen a wan ginnaaw di jëm ci loo xam ne kenn xamul di nga ñëwaat, kenn xamul danga fay des. Xanaa di nga waxtaan ak ñoom, dénk leen ay kàddu laata ngay dem. Faamara ne ko Yaadikoon, sama ñeenti doom yi samam xel dafa dal ci ñoom, moo waral saa bu ma tëddee nelaw, ndax xam naa ne jikko yi ma am séddale naa leen ko laata may wuute. Yaadikoon, sama doom Kocc Barma teg naa ko ci loxo maam Kocc Barma. Maam Kocc Barma mu mag ma laata muy génn àddina, lépp lu nekkoon ci moom ci xam-xam akum xel def na ko ci sama taaw bii di Kocc Barma. Sama baneen doom bii di Aadama Njaay, ñu gën koo xam ci Wolof Njaay, maam Aadama Njaay mu mag ma laata muy génn àddina teg naa ko ci loxoom ba xam-xam bu nekkoon ci moom akum xel yépp def na ko ci sama doom ji di Wolof Njaay. Sàmba mii nag maa ko yaral sama bopp. Li ma bëggoon mu man ko muy mu nduru maamam di sama baay ci ak rëbbu ak rëyum xel def naa ko ci moom. Kon moom it samam xel dal na ci moom. Sama caat mu jigéen mii nag di sama karawu bakkan, ma tuddee ko sama maam Saajo ak sama yaay Saajo. Ku dul man ak yow mii di Yaadikoon ak Yàlla ak maam Saajo mënoo xam ki mu doon. Ndeyam bi ko jur sax xamul doom ji mu jur kan la. Moom nag ay jikkoom ak li nekk ci biiram dina feeñ ay jamono ci kanam. Waaye ñii ma fi bàyyi ginnaaw, loxo ya ma leen teg wala tur ya ma leen tuddee tax na bu ma dëddu woon tam bàyyi leen fi, samam xel dina dal ci sama dëkk bi. Kenn kay laa am yéene fekkante ak moom ci àddina bi, Yar ko ci sama loxo yi, jël mboolem jikko bu nekk ci man def ko ci moom, mboolem xam-xam akum xel bu nekk ci man def ko ci moom. Yaa dikkoon daldi yor boppam. Faamara ne ko, bu dee ni juddu na ci sama ginnaaw, sama doom jooju ñu war a am man ak yow, nañu ko tuddee Yaakaar. Tuddee leen ko Yaakaar, ndax yàquteg tund gi nga xam ne moo ngi ñëw, may def ay pexe ngir dogaale ko. Bu dee mënuma ci dara ba sama bakkan rot ci yoon bii ma jëm, faaw mu agsi. Te bu agsee, benn jàmbaar rekk moo leen ci mën a génnee, muy jant bi nar a feeñ sama diggante ak yow. Te kooku mooy doon yaakaaru tund bi ëllëg ak yeneen tund yi ñu wër, ngir tund yépp mën a dundaat ci jàmm. Kon sama doom jooju, nanga ma ko tuddeel Yaakaar, bu dee ne juddu na ci sama ginnaaw. Yaa dikkoon daldi siggi ne ko, baax na, dégg naa kàddu yi, te nii nga ko bëggee noonu laa koy defee. Faamara ne ko, sama yoon bii ma jël nag, boo leen dundee lu mat 3 weeru Yàlla te gisoo leen ma ñibbisiwaat ci sama dëkk bii di Kàmbaar, déggoo leen ci man benn xibaar, man ngeen a am njortu ne ñàkk ngeen jàmbaar, ndax kon Meer Sawta rey na ma, am na ndam ci sama kaw. Fii ak 3 weer nag, bu ma ñibbisiwaatee, man ngeen a am njortu bu rafet ne lii ma taxoon a jóg am naa ci ndam. Sama tukki bii nag, bul ci waxtaan benn yoon ak waa dëkk bi, bul ci waxtaan benn yoon ak samay soxna, bul ci waxtaan benn yoon ak samay doom. Ku la laaj, ne ko Faamara dafa tukki, waaye du yàgg dara dina ñibbisi. Waaye bu matee 3 weer te ñibbisiwuma, man nga dajale waa dëkk bi yépp, samay soxna ak samay doom, nga jox leen xibaar yoon bii ma jëloon ak Meer Sawta bi ma songi woon, ak li taxoon ma bëgg koo song, ak la ma ca dal, muy faatu gi ma ci faatu. Yaa dikkoon dal ne ko, amul benn jafe-jafe, sama kilifa Faamara, segam nii nga ko bëggee noonu laa koy defee. Faamara ne ko, jërëjëf, man nga delluwaat ci sa pale. Man ak Bukki Njuur, fajar tell dinañu jël sunub yoon, wéyal li ñu bëgg a doxi. Yaa dikkoon tàggatoo ak ñoom, dellu ca paleem. Noonu la Faamara waajalee boppam, waajal Bukki Njuur, jël xalamam ga ak fetalu baayam ga. Ba mu toogee ba waxtu fajar, ci la ànd ak Bukki, tàggatoo ak ay dagam, wax leen ni dafay tukki tukki bu ndaw, du yàgg dina dellusi. Daldi jóge nag ca paleem ba, génn dëkk boobu di Kàmbaar, jël yoonu àll ba ngir génn tundam boobu di Jàmmagën, dem ci yeneen tund yi nga xam ne foofu la njortu fa la Meer Sawta nekk, ngir reyante ak moom. Ca Yàlla, mu nekkoon lu yéeme loolu te doy waar. Waa tund ba noonu lañu fanaane ba xëy suba. Yaa dikkoon ba mu xëyee suba, bind na 14 leetar, daldi woolu 15 géwal, jël 10 bataaxal yi ak ñeent jox ko 14 géwal. Ku nekk mu yabal la ca benn dëkk ca dëkk ya nekk ca biir tund ba, ngir bataaxal yooyu ñu jox ko buur ya nga xam ne ñoom la Faamara teg ca boppu dëkk ba, ngir ñu yoreel ko dëkk yam leen dénk. Ngir bataaxal bi ñu jàngal ko waa dëkk ba, xamal leen ne kat seen buur bu mag bi leen yilif ñoom ñépp dafa amal benn tukki ci yeneen tund ya. Naam, yaa dikkoon waxul ca bataaxal ba tukki Faamara bi lan moo ko waral, waaye moo ngi ci xamal waa tund ba seen buur boobu di Faamara dafa tukki ci yeneen tund yi nekk sunu ginnaaw, te tund boobu ñu nekk te mu yilif ko, ci loxoom moom yaa dikkoon la ko teg, ba waxtu bi daanaka mooy buur ca tund ba. Beneen géwél ba des, yaa dikkoon yabal na ko ca dëkk boobu di Kàmbaar ngir mu fëgg ab ndëndam wër dëkk ba, xamal waa dëkk bi na ñépp wuy si yaa dikkoon ca péncam ma balaa yoor yooru buur di weesu. Ba géwél ba yëglee loolu tam, waa dëkk ba yépp Fekk si nañu Yaadikoon ca penc ma. Ba ñu dajee tam, Yaadikoon waxtaan na ak ñoom, xamal leen ni seen buur boobu di Faamara dafa tukki, dafa dem ci yeneen tund yi amal benn tukki bu ndaw. Du mat 3 weer, mën na dellusiwaat ci tundam boobu. Waaye tam mu xamal leen ne nguurug tund ba, Faamara ci loxoom la ko teg. Ñépp tam rafetlu loolu, ndax xam nañ ne bu dul Faamara, benn buur képp moo leen mën a yilif, muy soxna boobu di Yaadikoon. Ginnaaw jotaay boobu weesu, Yaadikoon delluwaat ca paleem. Ba mu demee daldi woolu Sonko Aminata, muy njiital dag ya. Sonko daldi ñëw sukk ca kanamam. Yaadikoon ne ko: démb bi Faamara di dem, batale na ma ak yow, ndax nee na démb waxoon nga ko am na juróomi gan yu ñëw ci dëkk bi, ñetti nit ñu weex yi nga xam ne jafe na loolu ñu gis leen ci tund bi, ndax ñoo ngi dëkkee ca beneen wàllu àddina ba, ak ñaari nit ñu ñuul. Mu waxoon la day fanaan ba xëy suba waxtaan ak ñoom, waaye nag ak tukki moo ko dab ba démb ci guddi gi dafa wéyal ab yoonam ngir tukki. Juróomi gan yooyu nag, man nga dem wax ak ñoom, ñu ñëw ma dalal leen, waxtaan ak ñoom, ndax Faamara man la bàyyi ci nguuram gi. Sonko Aminata daldi jóg taxaw ne ko: dégg naa la buur. Daldi koy wan ginnaaw génn ca biti. Ba mu génnee daldi yabal ñetti dag ngir ñu dem ca néegu gan ya indi juróomi gan yooyu nga xam ne ñëwoon nañu démb ca dëkk ba. Noonu lañu ñëwee ba ca pale ba. Yaadikoon dalal leen, wax leen ci ay dagam ñu defaral leen ndoxum rasee ñu naan. Ginnaaw ba ñu naanee ba toog ba dal ab diir, Yaadikoon daldi jël kàddu, dal leen di laaj ana lan moo waral seen teewaay ca dëkk boobu di Neexantaan. Ñaari nit yu ñuul ya xoolante ab diir, kenn ca ñoom daldi tontu. Dal ne ko: man maa ngi tudd Madamel, maa ngi dëkk ci tund bi la féete wetuk ndeyjoor, di wuyoo ci turu Naataange. Ca biir tund ba am na lu mat juróom-ñaari dëkk, muy Mbégte ak Guta, Làmb, Musiba, Kaawteef, Jaxasoo ak Làmbaay. Dëkk boobu nag di Làmbaay, man mii di Madamel maa jiite dëkk boobu, maay buuru dëkk ba. Juróom benn dëkk yi des yépp am nañu seen buuru bopp moo leen jiite, waaye sama nguur nag bokk na ca nguur ya fa gën a naat. Samay dag bokk na ca dag ya ma gën a déggal, samay jaam tam bokk na ca jaam ya ma gën a jox cër. Man mii di Madamel maay buuru Làmbaay bi nekk ci tundu Naataange. Noonu Yaadikoon ne cell ba yàgg, ne ko: buur Madamel, ana lan moo waraloon tànk yi ci sama dëkk bi di Kàmbaar? Madamel ne ko: li ma yëkkati daf ma yitteel, yitteel sama naataango bi ma àndal, yitteel ñetti nit ñu weex ñii ñu àndal. Bu ma sañoon nga nuyoo ak ñoom, ku nekk wax la fi mu jóge ba noppi, ñu mën a yaatal waxtaan, wax li nga xam ne moo ñu tax a jóg ba ñu ñëw ci sa dëkk bi. Yaadikoon ne ko baax na, daldi xool kaneen ka ca des, dal ne ko: yow nag, ana yow la kan, naka nga tudd ak ban dëkk nga jóge? Jëmm jooju dal ne ko: man maa ngi jóge ci tund bi la féete wetuk càmmooñ, di wuyoo ci turu Xarbaax. Tund ba am na 10 dëkk ca biir: Leeral, Xel xalam, Amul jàmm, Yoonu sowu, Dëkkantaan, Dëkku dëmm, Dëkku tan, Lëndëm, Njabar ak Laalaake. Waaye man mi di wax ak yow maay buuru Laalaake. Laalaake nag nekkul maa ko moom, waaye benn jinne bu mag moo yilif dëkk ba, tànn ma ca biir nit ña, jël dëkk ba teg ko ci sama loxo. Man nag maa ngi tudd Mamadu. Jinne ju mag jooju yilif dëkk ba bëggul kuy wax turam, waaye ñoo ngi koy woowee Maam. Maam moomu nag moo teg dëkk boobu di Laalaake ci sama loxo ngir ma doxal ba tund boobu di Xarbaax, sama dëkk boobu di Laalaake, Ak sama maam boobu nekk sama ginnaaw tax na sama nguur moo gën a mag. Bu ma joxe woon kàddu ca tund ba, bala ñuy fanaan, waa tund ba yépp, donte yeneen dëkk ya nekk ma seen buur, waaye ñépp dinañ ci ànd ak man ngir bàyyi xel biñ ma bàyyi xel. Yaa dikkoon daal ne baax na, daal ne ñetti nit ñu weex ñi moom, xam naa ne duma mën a wax ak ñoom. Naam, bu ma jéemee wax ak ñoom, am naa xam-xam bu mën a wax ak ñoom, waaye nag damay bàyyi yéen ñi mën a wax ak ñoom, ngeen wax ak ñoom te wax ma fan lañu jóge ak yéen ñépp lan moo nekkoon seen bëgg-bëgg ba ñii jóge ca geneen wàllu àddina, yow nga jóge ci tund bi nekk wetuk ndeyjoor, yow nga jóge ci tund bi nekk wetuk càmmooñ, ba noppi seen soxla nekk benn ba ngeen ñëw seet si ma. Buur Mamadu daldi sëgg ak buur Madamel, déewante ba yàgg, daldi siggi. Ba ñu siggee, buur Madamel daldi jël kàddu, dal ne ko: soxna si nekkal fi buur, mel na ne bu ñu waxeek yow, wax nañu ak buuru dëkk bii di Faamara. Yaa dikkoon yëngal boppam. Madamel dal ne ko: ñetti tubaab yi nag, man lañu njëkk a xam laata ñuy xam buuru Mamadu mi dëkkee ca tund ba féete wetuk càmmoñ, ndax wetuk ndeyjoor lañu njëkke. Ñoo ngi jóge ca réewu nasaraan ya nekk ca beneen wàllu àddina ba, war ci seen waruwaay yu doy waar yoo xam ne am xel mënul xalam naka la nit mën a defaree lii te dundul ba noppi mu koy yóbbu fu mu ko bëgg a yóbbu. Mooy waruwaay bi ñu indi ci dëkk bii. Ba ñu ñëwee ba ci sama dëkk, waxtaan ak man mi nga xam ne bokk naa ca buur ya gën a mag ca tund boobu di Naataange. Ba ñu ñëwee waxtaan ak man, xamal ma ni dañoo gis ne suñu tund bi naat na loolu, bari na ay montagne yu am or bu bari ak jamaa. Waaye tam ñu xamal ma ne sunu suufu tund boobu dafa nangu loolu ba luñ fa bay dinañ ci am ndam. Ci lañ ma wax nag ngir ma jaay leen montagne ya nekk sama dëkku Làmbaay te am ay or ak ay jamaa, ak tool ya nekk sama dëkku Làmbaay. Bu ma noppee jaay leen ay jaam yoo xam ne dinañ leen mën a jaamoo, ñu liggéeyal leen lañu bëgg a liggéey ca sama dëkk ba. Ba ñu ma waxee loolu nag, ànduma ci woon ak ñoom, waaye nag dañoo indi ay njëg yoo xam ne kuñ ko jox lañu bëgg a jënd ci yow dinga leen ko jaay, ndax dañoo indi benn mbir muy wuyoo ci turu seetu. Yaa dikkoon ne ko: seetu, ana lan mooy seetu? Buur Madamel ne ko: seetu benn mbir la moo xam ne boo taxawee jàkkaarloo ak moom, daf lay wanaat sa jëmm, maanaam yow ki nga doon, dalay wan sa jëmm yépp, nga gis ni nga mel ba xam rafet nga am ñaaw nga. Comme ni ngay demee ca dex ga, tiim ndox ma, di xool sa bopp ci ndox mi. Ñoom nag bu gën a doy waar, xool sa bopp ci ndox gën koo leer, moom lañu indaale. Lu ma doon bañ bañ bañ, bañ ma wanee mbir mu doy waar moomu, ma jàkkaarloo ak sama jëmm ni ma mel dëggantaan, noonu laay gisee sama bopp ca seetu ba. Ci laa noppi nag ngir bañ a ñàkk seetu boobu. Ci laa ànd ak ñoom ngir ñu fay ma njëg googu, lu ñu soxla ca sama dëkk ba ma ànd ko ak ñoom. Noonu laa leen joxee 300 jaam, jox naa leen ci sama dëkk 300 nit, jox leen mboolem tool bu amoon ca dëkk ba, jox leen mboolem montagne bu amoon or ak jamaa ca dëkk ba. Yaa dikkoon ànd ak jaaxle ci Madamel mi, ñii lan lañ ko war a jox ba waral mu jaay ay toolam, jaay ay montagne am, waaye tam joxe ay jaam lu toll ci 300. Yaa dikkoon nag gëj naa jaaxle ndax boroom xel la, ab boppam gëj naa tëju ndax boroom xam-xam la, waaye lii Madamel wax jaaxal na ko. Yaa dikkoon ne cell ba yàgg, dal ne ko: Madamel, léegi man li ma soxla woon mooy ana lan moo leen indi ci sama dëkk bii ngir ngeen wax ma ko, ndax sunu toogaay moo ngi bëgg a yàgg. Madamel ne ko ñoom ñett Dañoo àndoon ak man ngir ma jàppale leen, ngir li ñu am ci man ñu am ko ci ñetti tund yi nga xam ne moo nekkee sunu côté, muy sama tund ak tund bi nga nekk ak tundu xar baax, muy tund bi buur Mamadu mi nekk. Ba ñu waxeek man nag, jàppale naa leen ci sama tund ba juróom benni dëkk ya des ca tund ba. Waxtaan naa ak buur ya ko jiite ba ñoom ñépp ànd nañu ci lii ma ànd, ndax ñoom ñépp kuñ ci wan seetu boobu nga xam ne moom lañuy fayee njëg li ñu bëgg a jënd, dinga joxe lu raw li ma joxe. Ndax am na ñoo xam ne 500 jaam lañu joxe, am na ñoo xam ne junniy jaam lañuy joxe ak seen montagne ya ak seen tool ya. Ba tund boobu di Naataange, tool ya fa nekk waxtu bi ak montagne ya, ñetti tubaab yi nga xam ne ñooy njiit yi ak seen yeneeni nawle yu fa ñëw di taxawu jaam ya ngir ñu liggéey, ñoo moom tool ya te ñoo moom jaam ya. Noonu ñu def ak man ak sama waa tund bee di Naataange, noonu lañu def ak Mamadu ak waa tund boobu di Xarbaax. Ndax fi ñu jaar ak man fa lañu jaar ak Mamadu. Mamadu jàppale leen ba li ñu am sama tund ñu am ko ca tund boobu di Xarbaax. Segam nag ñaari tund yooyu teg nañ ci loxo. Tool ya seeni tool la, montagne ya seenuk montagne la. Lañu am ci ay jaam tam ci suñu tund ya bari na loolu. Ñoo leen di liggéeyal ca montagne ya, ñoo leen di liggéeyal ca tool ya. Ñoom ci lañu waxtaan ak ñun, wax ne dañoo gis ne tund bi ngeen nekk moo gën a rëy, ndax 15 dëkk la, ñu boole ko def ko benn mu nekk dëkk. Ñu gis ne tam benn buur la am muy Faamara. Ñu gis ne tam bari na ay tool yu nangu te montagne yi fi nekk moo gën a naat. Loolu tax na ñu ànd ak ñun, ñun ñu ànd ak ñoom ngir ñëw waxtaan ak yéen, ndax ñoom dañoo bëgg lañu am ci tundu Naataange am ko ci tundu Xarbaax, ñu am ko ci tund bi di Dalal Jàmm. Ñun nag waxtaan nañu ak ñoom, xamal nañ leen ne tund bi 15 dëkk la, waaye lu muy yaatu yaatu benn nit kepp moo ko jiite. Ba ma leen ko waxee, xamal nañ ma nit kooku ko jiite 15 dëkk yi, benn dëkk bu nekk dinañ ko ci fay benn seetu. Bu ko defee Faamara dëkk bu nekk mu yëkkati ci 300 jaam teg ko ca seen loxo, yëkkati montagne yi am or teg ko ca seen loxo, yëkkati tool ya teg ko ca seen loxo. Buñ ci noppee, ñoom ñooy yore dunduk Faamara buur bi ak waa këram. Waa dëkk bi ñuy liggéeyloo nag, ñi nga xam ne ay jaam lañu, ñoom ñoo yore seenu dund, ñooy xool nu mu leen neexee ñu dundee ko ak ñoom. Lii lañu waxoon nañu ñëw yeggee ko Faamara, waaye segam fekk ñu fi Faamara, yow lañ fi fekk, te yow sa toogaay mooy toogaayu Faamara. Moo waral ñu waxtaan ak yow, wax la li nga xam ne moo ñu tax a ñëw ci dëkk bi di Neexantaan. Yaa dikkoon daldi muuñ ba yàgg mu siggi, dal ne: Ñetti tubaab yi yabuñu ma, ñetti tubaab yi yabuñu Faamara. Yéen ñaar ñii nga xam ne ku ci xamul Faamara dégg nga ko, wala ku ci xamul yaa dikkoon dégg nga ko, yéen ñaar ñii yéen a ma yab. Fii ngeen ñëw nag du ab tund, ab dëkk la. Dareetu baadoola nag du siim ci suñu dëkk bii cerey buur. Dëkk bii di Neexantaan, bu daret di tuuru, dareetu buur mooy njëkk a tuuru ba jeex tàkk, dareetu baadoola di doog a tuuru. Yaa dikkoon ñaqtooy xipp, daldi jug taxaw, dal leen di joxoñ ne: Yéen ñaar ñi duma leen woowee ay buur, waaye ay baadoola laa leen di woowee, ndax baadoola mënul weesu seeni waa dëkk wóolu leen, jiital leen, teg leen ca boppu nguur ga. Amoo leen dara loo leen di jaayee seeni jaam ak seeni tool ak montagne ya waa dëkk ba war a sukkandiku ngir dund, lu dul ay seetu, benn mbir moo xam ne dangay jàkkaarloog moom di gis sa jëmm.
Après loolu lan la lay jariñ? Buur Madamel dal ne bëreet jug taxaw, joxoñ Yaadikoon ne ko: góor Yàlla du ma tiim di ma yuuxu, sàkkantu mag jigéen. Sa kilifa Faamara bu fi nekkoon amul fitu tiim ma di ma yuuxu. Dadi nag dama leen a fekk ci seen dëkk, waaye lii bu doon sama dëkk nga ma ko def, tàggale naa sa bopp ak sama baat bu yàgg. Sëriñ Moustapha Sall nekk ku Yàlla dénk xam-xam bu wér te wóor ci wàllum seet ak listixaar. Ndaw si nga xam ne dafa sentir dara ci yaramam, mu bëgg a xam ndaxam dafa ëmb am déet, gaawal nga jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Loolu ci 5000 francs képp la koy seetee. Jigéen bi nga xam ne dañ koo tuumaal ci digganteem ak góor, mu bëgg a weddi tuuma, loolu ci 10 000 francs képp la koy seetee. Yow mi nga xam ne danga bëgg a xool sa diggante ak ki ngay bëgganteel ci wàllum biddiw ak tabiixa ba xam am na ay jafe-jafe am déet, loolu ci 3000 francs képp la koy seetee. Ñaar ñi nga xam ne dañuy sëy te mënaguñoo am doom, ñu bëgg a xam ana mbir moomu lan moo ko sabab, loolu ci 3000 francs képp la koy seetee. Mag mi nga xam ne dafa tawat wala xale bi nga xam ne dafa tawat, ñu bëgg a xam tawat googu ana lu ko sabab, loolu ci 300 dërëm képp la koy seetee. Yow mi nga xam ne danga bëgg a xam ban yoon nga war a jaar wala ban buntu nga war a ibbi pour dajee ak sa wërsëg, loolu ci 5000 francs képp la koy seetee. Yow mi nga xam ne danga bëgg a seq ak nit liggéey, nga bëgg a xam boo ci duggee ba xam di nga am ndam am déet, loolu ci 500 dërëm képp la koy seetee. Yow mi nga xam ni danga bëgg a xam ban bis nga juddu ak lan mooy sa biddiw, loolu ci 7500 képp la koy seetee. Yow mi nga xam ni danga yore soxna mu tollu diggante, nga bëgg a xam ba xam li mu ëmb góor la wala jigéen, loolu ci 10 000 francs képp la koy seetee. Yow mi nga xam ni danga bëgg a xool sa diggante ak ki nga nekkal ba xam borom cër la am borom daraja la, loolu ci 3000 francs képp la koy seetee. Ñi nga xam ne dañuy jongante, bëgg a xam ba xam ki ñuy jonganteel yan sarax lañu war a génnee ngir am ndam ci kawam, loolu ci 10 000 francs képp la koy seetee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bii: 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen umpati ci seeni mbir, ndax mooy li yokk seen kaaraange te dalal seenum xel. Buur Madamel ne ko: dafa fekk ni maa leen fekk si ci seenub dëkk, waaye kàddu yi nga ma wax, bu doon sama dëkku làmbaay nga ma ko waxee, tàggale naa sa bopp ak sa baat. Yaa dikkoon ne ko: waxtu bii de rendi ci yow la gën a jekk, waaye nag duma ko def, ndax man teral gan laa xam, wax ak moom lu mu mën a dégg, bàyyi ko mu dem. Yéen ñii nga xam ne yéen a ànd ñëw ci dëkk bi, maa ngi leen di xamal li leen tax a ñëw ci dëkk bi nekkul lu may man, te it duma ko def, te bëgg naa nu mu gën a gaawee ngeen jëlaat li ngeen fi indi te ngeen delluwaat ca tund yi ngeen jóge. Ca noonu buur Mamadu dal na ñokket fa mu toogoon, jug taxaw, daldi joxoñ Yaadikoon ne ko: waat naa ni danga ma xamul man buur Mamadu, waaye boo xamoon kan mooy buur Mamadu ak ñan ñoo nekk ci ginnaawam ak fa mu jóge, cër bam fa am, di nga yuuxu ñeneen sëf man. Waaye nag tey yabeel yab na sori, dama sori sama féete ñëw féeteb jàmbur, moo tax luñ ma wax dinaa ko nangu. Man buur Mamadu nag samay kàddu du bari, waaye kàddu gu ma la wax jàpp ko bu baax te nga tee ko ci sa bopp. Tund bii di Jàmmagën 15 dëkk la, waaye Madamel mi tund ba mu dëkk juróom-ñaari dëkk la, te dëkk bu nekk tubaab yi am nañ fa ay jaam. Man tund ba ma dëkk 10 dëkk la, te dëkk bu nekk ñoom ñi am nañ fi ay jaam. Li gën ba gën mooy ñu waxtaan ci njëkk ak teraanga, ñu jox la seetu yi comme niñ ko joxee say moroom. Montagne yi ñu soxla ci tund bii ak tool yi ak jaam yi, ngeen jox ñu ko ci njëkk ak teraanga. Lu ko moy deretu baadoo la dina siim cerey buur.
Ndax man dinaa waxtaan ak sama waa tund, seeti buur bu nekk waxtaan ak moom, ñu boole armée bi yépp mu nekk benn. Ma Dammeel def noonu, ñu boole tundu Naataange ak tundu Xarbaax dal ci kaw tund bii di Jàmmagën. Te bu boobaa jàmm dina jeex ci tund bi, te dinañu nangu tund bi ci fitna, te dingeen perte ñaari yoon. Ca noonu Yaa Dikkoon daldi joxoñ buur Mamadu ne ko demal nga waxtaan ak sa waa tund. Ma Dammeel waxtaan ak waa tundam. Ngeen booloo ngeen ñëw, maa ngi leen di xaar. Mennum man Yaa Dikkoon dongu mën naa leen a dékku. Te nag tund bi duma seetaan dara di ko yàq, moo xam muy jinne, moo xam muy nit, ndax lu ko nar a yàq, man Yaa Dikkoon ma màndal ci suuf sama deret. Ñetti tubaab yee jug taxaw daldi wax ak buur Mamadu. Buur Mamadu xamal leen lan moo nekk ay ndogalu Yaa Dikkoon. Ca lañu waxtaan ngir nag jóge ca tund boobu dellu ca tund ya ñu jóge woon. Buur Madamel daldi joxoñ Yaa Dikkoon ne ko benn kàddu gi laa lay bàyyeel te na nga ci bàyyi xel bu baax a baax. Yuuxu bii nga ma yuuxu dinga ma ko fay, ndax dinaa jël jaasi tàggale sa bopp ak sa baat ci waxtu boo xam ne doo ci man dara. Buur Mamadu tam joxoñ Yaa Dikkoon ne ko yuuxu bi nga ñu yuuxu dinga ko rëccu, gàntal gi nga ñu gàntal dinga ko rëccu, ndax dinañu teg ci tund bi loxo bëccëgu nara kàmb, te yow ak sa waa dëkk ba ci sa boroom kër Faamara mi tukki kenn du ci man dara. Yaa Dikkoon tam daal leen di joxoñ ne leen manit kàddu gi may wax ak yéen lay mujjee wax ak yéen. Saa boo leen xamoon li leen di yot, di ngeen bàyyi lii ngeen di yot. Li ci kanam nag rawati bët. Ba Yaa Dikkoon waxee kàddu yooyu ba noppi, ci la wax ay dagam ngir ñu génnee jëmm yooyu pale ba, jiital leen, génne leen dëkk ba. Dag ya tam jëfe ay ndigalam. Noonu lañu génnee Mamadu ak Madamel ak ñetti tubaab ya ca pale ba. Ba ñu génnee ñu war seeni waruwaay, ñu jiital leen ba ñu génn tund boobu di Jàmmagën. Noonu la Yaa Dikkoon ak njabootam wéyalee woon seenug dund. Noonu la waa tund ba wéyalee woon seenug dund. Ginnaaw ay bis di dem, Yaa Dikkoon saa bu xëyee di gën a jaaxle, ndax saa bu xëyee di séentu Faamara suba ba ngoon, waaye du gis mukk luy nduroo ak Faamara wala luy nduroo ak Bukki Njuur. Yaa Dikkoon moo ngi jariñoo xam-xamam, di mes, di dem ci àll bi di seet Faamara, di gëstu ci biir xam-xamam ba xam Faamara ci lan la nekk. Waaye dafa mel ni bi Faamara génnee tund ba ak léegi, Yaa Dikkoon xamatul ci moom dara. Mënul jariñoo xam-xamam ba xam ndaxam moo ngi dund wala dee na, moom ak Bukki Njuur. Yaa Dikkoon nag ànd ak jaaxle, waaye segam Faamara joxoon na ko ab waxtu ne ko bu matee te ñëwuma, xamal ne faatu naa. Moo ngi toog di xaar waxtu ba mat, muy 2 weer ginnaaw tukkik Faamara. Noonu la Yaa Dikkoon wéyalee ak dundam, moom ak waa tund ba. Waaye ginnaaw mu dund lu mat 2 weeru Yàlla, 2 weer yi ko Faamara waxoon, bu ma ñibbisiwaatul, xamal ne faatu naa, waxtaanal ak samay soxna, waxtaanal ak samay doom, waxtaanal ak waa dëkk bi. 2 weer ya mat na sëkk ba teg ay bis te Faamara ñibbisiwul. Yaa Dikkoon nag ci la jël ay ndogalam ngir waxtaan ak waa dëkk bi. Yaa Dikkoon daldi njëkk a waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo gën a jege Faamara, daldi woo Jobbe ak doomi mag, muy aawo Faamara ak ñaareelam, daldi waxtaan ak ñoom, wax leen lépp loo xam ne Faamara waxoon na ko ko ca waxtu ba muy tukki. Xibaar ba nekkoon mbetteel ci ñoom, nekkoon metteel ci ñoom. Naam amuñu lu leen leer nàññi ndaxam Faamara ak Bukki dañoo faatu.
Waaye xam nañ ne Faamara boroom xam-xam la, te lu mu wax ku ko topp gis ko, te ba muy tukki waxoon na bu matee 2 weer te ñëwul, mën nañoo xam ne faatu na, te Yaadikoon mën na koo siiwal. Tax na ay soxnaam gëm ko comme ni ko Yaadikoon gëmee. Yaadikoon ginnaaw mu waxtaan ak ñoom, yeewi leen, daldi yónnee ñaari bataaxal, benn bi ca dëkku Njolloor ci Wolof Njaay mu ndaw di doomi Faamara, benn bi ca Mbeex ci Kocc Barma di taawu Faamara. Noonu la Kocc Barma mu ndaw jóge Mbeex jaar Njolloor ànd ak Adama Njaay rakkam, ñu daldi ñëw nag ca dëkk boobu di Kàmbaar. Ba ñu ñëwee, Yaadikoon dajale mbooleem njabootuk Faamara, muy Masamba ak Saajo ak Adama ak Kocc Barma taawu baayam. Ba ñu dajee ca pale ba, Yaadikoon waxtaan na ak ñoom, wax leen lépp, xamal leen ni kat seen baay Faamara génn na àddina. Wax leen Faamara li ko taxoon a jóg, li mu bëggaloon waa tund ba, yàqkat bim loon bañ ngir mu agsi ca tund ba. Lépp mu leeral ko ay doomi Faamara, bàyyiwu ci benn détail. Bam leen leeralee ba noppi, Masamba nekkoon ki gënoon a taq Faamara, gënoon koo jege, dal ne bëreet jug taxaw, dal ne ko: saa ndey, kon toogaay jeex na. Sama baay duñu ko rey ci àll bi, ñun ñuy toog mel ne dañoo reyul sunu baay. Ku dem ma dem, ku demul ma dem. Xawma ki ko rey nu mu mel ak fu mu nekk, waaye dinaa ko wëri ci àll bi ba ne ko jàkk, rey ko comme ni mu reyee sama baay. Kocc Barma di taawu Faamara daldi geesu Sàmba, daldi koy fetasu, ne ko: Sàmba rëbbukat bi. Sàmba xool ko. Kocc dal ne ko: Wàccal, toogaatal fi nga toogoon. Sàmba taxaw noyyi ab diir, daldi déglu ndigalu magam jooju, daldi toog. Kocc Barma dal ne ko: Masamba, fitna reglewul dara. Àddina loo bëgg mu lijjantiku, jariñool sama xel, ndax xel mooy kàttan bi gën a mag bi Yàlla jox doomu aadama bi. Nañu ànd ak dal, jariñoo sunum xel ba noppi, doog di jariñoo sunu kàttan. Ñu boole sunu lépp, dem wëri jëmm jooju nga xam ne moo faat sunu baay, ñu fayeeku sunu deretu baay. Bu dul dara sax, ñu taxaw suñu taxawaayu baay, ba sunu baay li ko yëkkati woon muy aar waa tundam te amu ci ndam ba ñàkk ci bakkanam, ñun ñu fexe cee am ndam. Ndax doom ju nekk war naa mat baayam, te doom ju nekk tëb tëbiinu baayam moo war a raq ndiggam. Ca noonu Adama Njaay daldi jël kàddu, ne ko: Doguma la Kocc Barma, te Yàlla bu la dee dog. Daldi geesu Sàmba, dal ne ko: Sàmba, maa ngi dégg ci say biiri wax nga naan ku dem nga dem, ku demul tam nga dem. Bul defee noonu. Soo meree, jiitalal sa xel. Xanaa xamoo ne benn matt yomb naa damm torop, waaye sayu matt kenn mënul jéem ci moom dara ba damm ko. Kon nañu ànd def benn say, man ak yow ak Kocc Barma. Bu ñu àndee boole suñu xam-xam, boole suñu xel, boole suñu doole, ki nga xam ne moo rey sunu baay dinañ ko wër ba gis ko te dinañ ko rey. Saajo mu ndaw mii nag moom mën na toog ndax jigéen la te ay atam bariwul. Saajo mu ndaw di doomi Faamara bu jigéen bi daldi yëkkati loxoom ne ko: Aadama, rus naa la torop ndax mag nga ci man. Boo ma waxee toogal, dama war a toog. Boo ma waxee jugal, dama war a jug. Waaye nag toog di seetaan ngeen di dem di fayeeku sama deretu baay ak sama baay Faamara ni mu meloon ci man ak fi ma teg, tuddee ma ndeyam ak maamam bi mu gën a bëgg, ma toog di seetaan ngeen di dem di ma fi bàyyi, duma ko man. Dinaa ànd ak yéen donte jigéen laa. Boo leen di dund, ma ànd ak yéen dund. Boo leen di dee, ma ànd ak yéen dee. Bu dee benn bakkan dafa war a rot ci sunu yoon bii ngir ñu fayee ko sunu deretu baay, Ma joxe sama bakkan. Kocc Barma daldi wax ak Wolof Njaay ne ko sa rakk bii di Saajo yey na la. Te nag am xel puso bu réer la. Xale dina ko for, mag dina ko for. Te mbaam nag tuuti na loolu, waaye ci jur gi la bokk. Te sunu yoon bii, amaana xel mi war a tax ñu am ndam, Yàlla defu ko ci man Kocc Barma, defu ko ci yow Adama Njaay, defu ko ci Masamba, naam ay góor lañu, waaye mën na koo def ci sunu rakk bi di sunu caatu baay di Saajo. Sàmba daldi xool yaa dikkoon, dal ne ko: Saa ndey, boobu ba léegi yaa ngi ne cell. Ana lan mooy sa xalaat ci ndogal yi ñu jël ginnaaw bi ñu yëgalee sunu baay faatu na ci yeneen tund ya? Yaa dikkoon daldi defaraat toogaayam, dal ne xanaa di ci kontaan te xam ne aw ngeen ci seen tànki baay, te doom bu nekk tëb tëbiinu baayam moo war a rëq ndiggam. Te seen baay nag, laata muy am at yi ngeen am, ci la jëloon ab yoonam moom dong ngir dox mission, jëlee fi mboolem jinne bu bon bu nekkoon ci tund bi ak mboolem buur bu bon bu nekkoon ci tund bi. Kon tey gëm-gëm boobu mu amoon ba lépp jag, dara bu ko naree yàq mu dem di ko gatandu ba loru. Yéen ñi ay doomam, jaadu na ngeen takk seen ndigg dem fayeeku seen daretu baay, waaye itam takk seen ndigg seen baay lii mu defar, ngeen bañ a seetaan dara di ko yàq, ndax nag yéen a war a doon seen baay ëllëg. Ba tax na ànd naa ci yoon bi ngeen jël. Kocc Barma dal ne ko: Ana lan nga ñuy dénk ci sunu yoon bi ngir ñu mën cee bàyyi xel ci sunu yoon bi? Yaa di ko ne ko: Lenn képp laay am lu ma leen di dénk, muy seenum xel, bu leen tàggoo ak moom, ngeen tee ko seen 15 loxo, ndax tànk yéen a ngi ànd ak moom, li ngeen bëgg di ngeen ko am. Boo leen àndee ba ci buntu dëkk bi, na ngeen taxaw waxtaan fa ngeen jëm, naka ngeen fa war a doxee ba am ndam. Ngeen fexe bu leen réeroo ci ay kàddu, bu leen réeroo ci ay xalaat. Na ngeen waxtaan ba jiboo ci ay xalaat yu jub, ngeen ngànnaayoo ko. Boo leen demee ngeen xam fi ngeen di teg seen tànk. Man yaa dikkoon, lii laa amoon lu ma leen di dénk. Bala ngeen a dem, na ngeen waxtaan ak seen yaay yi, ñu jox leen ay yóbbal, ndax yóbbalu ndey ci ab tukki mooy gàllaaju doom. Ca noonu xale ya ànd ak yaa dikkoon ca kàddoom yooyu. Noonu lañu jóge ca pale ba dem ca seeni waajur ngir waxtaan ak ñoom. Kocc Barma ak Sàmba dem nañu ca seen yaay Jobbe, Aadama ak Saajo dem nañu ca seen yaay Kumba. Yaa dikkoon des ca pale ba, toog ànd ak jaaxle, daldi sëngéem, dal ne: Ah, man yaa dikkoon daawuma jaaxle, waaye waxtu bi jaaxle naa. Ba mu waxee kàddu googu, mu dégg benn kàddu bu ko tontu, dal ne ko: Saa ndey, ana lan moo la war a jaaxal? Yaa dikkoon ne bëreet, daldi siggi, xoolaat boppam, yëg ne liy wax ci moom lay waxee. Waaye li jaaxal yaa dikkoon mooy waxtu boobu ëmbul, santiirul ëmb, te ab biiram wanewul dafa ëmb, te amul dara ci ay cëram luy wane ne ëmb moo ngi ci yaramam. Noonu yaa dikkoon dal ne: Waa, ana kan mooy wax ak man ci pale bi? Kàddu galoon wax ak moom daldi koy tontu, waaye tontoo ko ca biiram, dal ne ko: Man mii di Yaakaar, di doom ci sa diggante ak Faamara, maay wax ak yow, te maa ngi ci sa biir bi. Yaa dikkoon jël loxoom teg ca biir ba, ne: Yaakaar, kon sama biir bi ab ëmb ngi ci? Yaakaar ne ko: Ab ëmb moo ngi ci 12 weer. Yaay, yàgg naa ci sa biir bi de, waaye nag ëmb bi dafa nekk lu ñu làq fu yàq eggul. Lii ya waral boroom ëmb bi, donte boroom xam-xam la, waaye xelam mësul daj ab ëmb moo ngi ci moom. Ay bëtam mësul gis ab biiram rëy, te kenn ci waa dëkk bi tam du ko gis te du ko yëg, ndax moom mi ndey mbili gi yëgu ko ci yaramam. Waaye nag yaay, dama bëgg nga wasin ma Jur ma, ndax sama ñeenti mag yi di wëri sama baay, dama bëgg a ànd ak ñoom. Waaye bi Yaakaar di daaneel kàddu googu, ci la Yaa Dikkoon dégg bur wi ak ay yuuxu, dégg ay yuuxu yu baree baree bari ca dëkk ba. Yaa Dikkoon jug ca pale ba ak fitna, mar ay tànkam, daw génn pale ba, jàkkaarloo ak dëkk bi, gis ay kër yu bari di tàkk, dag yu bari tëdd ñu rey leen. Mu gis ay nit yu yéeg ci kaw yi fas, bari loolu, di rey lenn ca waa dëkk ba ak di taal kër ya. Dëkk ba di tàkk tàkkin bu metti, dag ya di xeex ak ña nga xam ne ñoo songu waa dëkk ba. Waaye Yaa Dikkoon, xale ba ca biir ba moo ngay wax ak moom, naan ko: "Yaay, ki waral lii lépp, man mii nga war a jur, moo tax muy def lii lépp. Te yitteem yépp mooy mu teg ma loxo. Te boo sàgganee ba mu teg ma loxo, Yaakaar gi ngeen ma nar a tuddee, man ngeen koo soppi, tuddee ko Tas Yaakaar, ndax ëllëg dinaa yàqate tund bi." Yaa Dikkoon taxaw jàkkaarloog dëkk ba, nit ña di dee, kër ya di tàkk, mu ànd ak mer gu tar, xelam ak xolam mayu ko benn yoon muy wan dëkk ba ginnaaw di wasini doom jooju mu ëmb. Yaa Dikkoon nag taxaw, boppam tëju, xamul naka la war a def. Ana Yaa Dikkoon naka la war a def? Ana lan mooy sa xalaat? Bindal ñu ko ci commentaire yi. Fii lañuy yemale épisode 2 bu Yaakaar, di leen jox dig daje épisode 3 bi ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Ehe ma boobo bonɗo. E nder lebbi daɓɓi, a taaɓiima, a sariima, a ñawnii, a firtii peeje, a uddii leyɗeele,